Kon booy wàññi juróom-ñaari sunnay njàpp yi nga ne raxas loxo yi ñetti yoon ba ci tikku jare yi bi ngay tàmbali muy benn, galaxndiku muy ñaar, saraxndiku muy ñett, fiiru muy ñeent, delloo masa bopp bi bu ko defee muy juróom, masa nopp yi muy juróom benn, toftale faratay njàpp mi muy juróom ñaar. Daanañu wàññaale yeesal ndox mi. Yeesal ndox mi mooy as ndox mu yees def ci baaraam yi nga xam ne mooy masa nopp yi, nga def ko nag bala ngaa masa nopp yi. Loolu boo ko wàññiwaalee kon mu juróom-ñetti sunna. Wal fadailu ngëneel ya ata dikk nañu ahada ashara mbir mu ñuy 11. Ngëneeli njàpp yi 11. Tasmiyatun moo di wax bismillahi, wa buqxatun ak pàkk xadd taxurat boobu laab na. Bokk na ci ngëneeli njàpp yi booy tàmbalee njàpp nga wax bismillahi. Bokk na ci itam fa ngay jàpp nekk fu laab nga xam ne amul sobe te defaruñ ko ngir def fa sobe. Bu doon wanag woo xam ne dañ koy defar ba jekk rek kenn demagu ci itam duñ bëgg nga jàppe fa ndax sobe nekk fu, waaye sobe tax ñu defar ko. Taqalilu maa in ak néewal am ndox. Dañoo bëgg booy jàpp nga def rek lu yem. Ndegam Yàlla yemaliwul nit ñi, am nañu seeni cër tuuti, am nañu rëy, am nañu seen yaram ñagas, am na yu nooy. Kon kenn ku ne na seet rek lu yem ci ab cëram mu def ko te bañ a ëppal. Néewal ndox googu muy bañ ko yàq ngëneel la. Wata yaamulul ina ak ndeyjooru ndab la. Booy jàppee ci ndab lu ubbiku niki bool mbaa biñuwaar mu féetale ndeyjoor, loolu ngëneel la. Bu dee nag lu mel sat la mbaa baraada nga xam ne kenn du as, kon mu féetale càmmooñ mooy gën a jubu. Wa shafu ak tollanti, wa tasliisu ak ñetteel fii max soolina ci lu ñu raxas sunu, mooy ca la ñuy raxas rek te mooy kanam ak yaari loxo. Daa wax ne kanam ak yaari loxo buñ nee dañ ko raxas ñetti yoon it kat ni ma ko leerale woon ba ca tolloo, raxas bu jëkk bi bu fekkee daj na te mat rek, raxasu ñaareel ba ngëneel la, bu ñetteel ba itam ngëneel la. Waaye raxas boo ci xam ne matul dajul nag ba sës ci moom du mën a ñàkk. Batul mayaamini ak jëkke ndeyjoor ya. Lu am ndeyjoor ak càmmoñ lu ci ne sopp nañ nga njëkkee ndeyjoor mujjee càmmoñ. Bu dee ci loxo yi nga njëkkee ndeyjoor, bu dee ci tànk yi nga njëkkee tànkum ndeyjoor. Siwaakun ak soccu. Soccu ngëneel la ci njàpp. Li gën ci soccu nag mooy bala ngaa jàpp ngay wut bant socc ba bañ yi set nga wax ni ko tuur door tàmbalee njàpp. Teewul nag boo bàyyee bay jàpp nga jël sa baaraam fompi ko bëñ yi mbaa leneen lu ñagas ba tey baax na. Mën ngaa wuti boros boo xam ne boo yàkkamtee booy tàmbalee njàpp rek boros bëñ yi galax ni ko tuur door tàmbalee njàpp. Wanu di ba soppeef na tartiibu masnoonihi toftale lañu sunaalam aw maxma wala ànd ak la nga xam ne yajibu dana war. Daa waxoon ne toftale faratay njàpp mi sunna la. Léegi nag nga toftale sunna yi ñu tegaloo nañu war a tegaloo ba noppi itam dugg ci biir farata yi nañ ci war a duggee, sunna bu ci nekk nekk fa war a nekk. Waaw kay, loolu la wax ne ngëneel la. Wa bat u masir rësi ak tàmbalee masa bopp ba min muqaddamihi ci njëlbeenam nga. Sooy masaa sa bopp nga tàmbalee ko ci jëbi fi ko war baaxoo saxe ba ca dox ga, koñe bi ko waat nag ba ñëwaat ci jëbi, loolu ngëneel la. Ndax boo doon masaa bopp bi tàmbalee ko ci dox ga ba ñëwaat ci dox itam du ko tee baax. Taxliluhu aku xalilam asaabihan ay baaraam bi xadamihi ca ndëggoom la. Ba tey baaraami tànk yi ni ko Yàlla binde dafa jege, moom booy jàpp dañuy sopp rek diggante baaraam bu nekk moroom ma nga nemmi ko ko raxas ko, waaye agul nag moom ci nekk warugar mbaa farata. Ci kaw nag muy ci jàpp ne bu doon sangu farata moom day war nga xalil baaraami tànk yi nam waree nga xalile ne baaraami loxo ya, waaye bu dee jàpp daal moom Xalil baaraami tànk yi ngëneel la rek, agul ci warugar, agul ci sunna. Wa kuriha sibeef na azaydu dolli xalal fardi ca farata ja la daa mashin fa ak masa wa fil xasli ak ci raxas ga xalaamaa ci la nga xam ne xog di la limiteef na ko wala nga ne daytaleef na ko. Booy raxas mbaa ngay masa dañoo bëgg nga yem rek fa ñu la yemloo, boo ko weesoo def lu ñu sib. Mel ne loxo yi dañ laa wutal fu mu tàmbalee ak fu mu yem, mooy nga ëmb conc ya tuuti, boo ko ëmbee lu bari nag kon mel ne dangaa wuti mbagg ya, def nga lu ñu sib. Ba tey kanam gi dañ ko wutal ak guddaay ku yaatuwaay, kon nag bu fekkee dangaa jàll raxasaal lu bokkut ak loolu, mbaa ba ngay masaa nga jàll ba masaawaal doq ga, yooyu yëpp da nga def lu ñu sib. Nga dolli ci nag lim bañ la waxoon ba tey weesu ko, moom dañ caa wuute, am nañu ne lu araam la, am nañu lu ñu sib la. Maanaam buñ la nee da ngay raxas kanam ak loxo yetti yoon, yetti yoon yi moom mooy yemukaay bi, bul ko weesu. Boo ko weesoo am nañu dañ koo sib, am nañu ne day araam. Ba tey it masaa gi dañ ne woon booy masaa bopp da ngay dem rek muy farata nga dellu si muy sunna. Nga masaa nag lu ëpp loolu ba tey wute nañ ci ndax dañ koo sib am dañ koo araamal. Waxaa gisul fawri aji lot ci gaaw, aji lot ci sësale, banaa jokk na maalam yàttul li fekk yàggut bi yubsil axda ci wow cër ya fii zamaanin ci jamono moo tadilin buy aji yemoo. Dañ ne woon boo dee jàpp danga ko war a sësale, du nangu nga mel raxas sa kanam rek bàyyi ko di waxtaan mbaa ngay faj beneen soxla ba mu yàgg nga bëgg a jàll. Loolu boo ko defee njàpp mi day yàqu ndegam yaa ko tey. Su fekkee ne fàtte la moom lu yàgg-yàgg da ngay jàll rek fa nga yemoon, la nga defoon baax na. Mu des nag bu fekkee ne fàttewoo ko waaye danga koo mënta sësale, niki ndox ma nga yoroon tuuru nga war a wutiwaat meneen ndox. Loolu moom dañ koy teqale. Bu fekkee ne wutal nga ndox moo xam ne mu doy la, nattabli woo ko, da ngay jàpp yàgg nag mu tuuru nga war a wutiwaat meneen, kooku ba tey lu mu yàgg-yàgg la nga defoon du yàqu. Bu amaatee ndox da ngay jàll rek. Bu fekkoon ne nag da nga caa sàggan ndax ba ngay wut ndox da ngaa wut loo xam ne da nga doon nattable doy naa jàppe wala doyute jàppe, ba ngay jàpp nag farul doy, loolu kon ci sa càggante la. Kon moom bu amaatee ndox dañuy seet ba xam boobaak léegi yàgg na am yàggut. Bu fekkee ne yàgg na la nga defoon yàqu na nga tàmbaliwaat. Bu fekkee ne yàggut nag la nga defoon baax na nga sësale ca jàll. Bu fekkee nag yooyu jamono yow ci sa bopp magewoo ci at ndawoo ci at, dangaa digg doomu rek, jamono ja nga nekk itam tàngut seddut, dafa digg doomu rek, kon cër ba nga mujj raxas su demee ba wow rek dañuy jàpp ne kon léegi yàgg na. Bu fekkee nag cër ba nga mujj raxas moom wowut, ñu jàpp ne kon yàggut. Jotuñoo leeral nag bu fekkee yooyu tasewu ci, ndax yëpp tase ci, te mooy waa ji du mag du gone, jamono ja tàngut seddut, yooyu tase ci mën naa ñàkk. Dafa mel ne kon yooyu jamono dañuy takk yàgg ga ci aada rek. Buñ ko seetee ci aada mu yàgg ñu ne yàgg na, buñ ko seetee ci aada yàggut ñu ne yàggut. Ndax am na ñoo xam ne sax doonte yooyu tase na ca it dañ koy takk rek ci yàggaayu aada. Zaakiru fardihi aji fàttaliku farataam bi toolin ànd ak yàgg yaf xaluhoo dana ko def faqat dong. Nee na bu fekkee ba ngay jàpp da nga caa fàtte woon farata joo xam ne defoo ko, nga yéex koo fàttaliku ba mu yàgg nag, kooku moom bu fekkee defoo lu tëjum jàpp, farata ja nga fàtte woon rek moom ngay def mu daal di baax, du aajowoo ngay defaat la ca topp di ko baamu, déedéet, jëmmi farata ja nga fàtte woon rek ngay def. Mel ne nga doon jàpp fàttee raxas sa loxo càmmooñ ba mu yàgg nga fàttaliku ko, Kon boo dikkee da ngay raxas rek loxo càmmoñ bi, du aajowoo jàll ci masa bopp bi, du aajowoo jàll ba ca tànk ya. Wa fil xur bi bu dee ci jege nag moom almuwaali aji sës ja yukku miluhoo dana ko mottali. Bu fekkee nag dangaa fàtte farata ci njàpp mi laata mu yàgg rek nga daal di koy fàttaliku, kon boo defoon la nga fàtte woon kese yam ca mu baax, waaye dañoo sopp nag boo defee loola nga jàll baamu la ca sësoon mel ne ko jàppan ba toll foofa. Mel na misaal ma joxe woon léegi, boo raxasee loxob càmmoñ bi nga fàtte woon nga jàll nag masa bopp ba, jàll masa noppee, jàll ba ca tànk ya baamuwaat ko. In kaana ndem nekkoon na nag salla di julli batalat kon julli ga yàqu na. Saa yoo fàttee farata nag ci njàpp mi ba noppi nag dem julli, gannaaw julli gi nga door a fàttaliku ne ah yow kat njàpp mi manqué woon na farata, kon julli googa yàqu na, ndax day mel na nga ko julli ci lu dul am njàpp, ndax farata bu manqué rek day mel ne defoo dara. Ba tey bu doon ragg cër boo xam ne farata la bàyyi ci digg boo xam ne tooyut it, àtte bi benn la. Saa yu ko fàttalikoo rek te deful luy toj njàpp day daal di ñëw ragg digg boobee. Waaye nag bu fekkee jotoon naa julli itam julli ga yàqu na. Wa man dakara ku fàttaliku sunnatahu sunnaam sa yafxaluha kon dana ko def limaa ngir li nga xam ne xadara na mën naa teew ci ay xeeti jaamu yàlla. Bu fekkee ba ngay jàpp dafa am sunna soo ci bàyyi mel ne masaa nopp mbaa galaxndiku mbaa saraxndiku, bàyyi sunna moom du yàq am njàpp. Bu fekkee jotoon ngaa julli itam julli ga baax na, waaye nag bu fekkee xëy na nga téye sa njàpp mi ba defaat ci yeneen jaamu yàlla, kon bëgg nañ nga dem defi sunna soosu, ndax booy defaat yeneen jaamu yàlla fekk njàpp mi mat ay sunna, ndax loolaa gën. Nde bu fekkee ne sax njàpp mi yaa ngi bëgg dem ci wana wa mu toj, kon du aajo ngay dem defi sunna soosu nga fàtte woon ba ngay jàpp. Faslun li ab dog la. Nawaaqidul wudu'i way firi njàpp sittata hashara 16. Yi nga xam ne ñooy toj njàpp la waññi ne mat na 16. Bawlun mooy saw, wariixun ak aw gelaw, salasun akum njokkale isa nadara ndéem néew na. Nee na saw bokk na ci yi toj njàpp, génne gelaw ci buntu suuf bi itam bokk na ci yi toj njàpp. Salas am njokkale mi mu tudd nag mooy rekk toj moo xam ne day génn ci ak wéradi, niki saw wala gelawal wala xayta wala madiyu wala waddiyu wala maniyu, yàlla na too kooka muy génn ci ak wéradi nga xam ne du mën a takk na muy génne. Kooku dañuy seet bu fekkee ne ku xaaj jamonoom xaaj ba yépp noonu la koy dikkee, mbaa la ëpp ci jamonoom noonu la koy dikkee, mbaa boog jamonoom jëpp jëpp noonu la koy dikkee. Yett yi lu ca mën am rek kon du tojati njàpp, mën nay jàpp sax muy génn. Su fekkee ne nag la gën a néew ci jamonoom la koy dikkale noona, su boobaa lay toj njàpp. Wa xaa'itun ak xayta, nawmun ak nelaw, thaqilun yu di aji diis, madiyun ak madiyu, sukurun ak màndi, wa ixmaawun aku xëm, junoon aku ndof, wadiyun ak wadiyu. Xayta bu fekkee dafa génn ci moom te ànd ak wér kon dana toj njàpp, su fekkee wéradi la wax nañ ko léegi. Madiyu ndox mu weex la muy génne ci sawukaayu góor gi, bu fekkee ne góor gi day fo ak jigéen wala muy xalaat ci xelam jotek góor ak jigéen, mbaa muy xool jigéen xool bu yàgg-yàgg, mën na am ndox mu weex te bañ a far génne ca sawukaay ba, loolu moo tudd madiyu. Moom dana toj njàpp bu fekkee nekkul am njokkale.
Bu fekkee dafa nekk am njokkale moom waxan nañ ko léegi. Te moom nag yoon dafa santaane kum génn ci moom rek na raxas sawukaay ba fa mu saxe ba fa mu yem ak doon ci sax taqu ca. Moom sobe la fu mu taq rek ñu war koo raxas ni ki saw mbaa leneen, waaye nag dañ cee boole jëmmi bantub sawukaay bi, bu fekkee taqu ci itam na ko raxas fa mu saxe ba fa mu yem. Dañu ko digal rek te xamunu lu tax ñu digal nu ko. Wadi moom day nekk ndox mu weex te far. Li ci ëpp nag day tax mu génne ko mooy fekkee daa wéradi woon ba tane, deretam xaw a manki, mbaa mu amee ab sedd, mbaa mu yenn woon lu diis, mbaa mu seere ay fan fan demul ci wana wa, yooyu daal mën naa tax su sawee ba ca mujjug saw ma ndox mu weex te far génn. Mën naa am nag mu dem bay jàpp mbaa mu jàpp ba noppi mu door a génn. Kooku bokk na ci toj njàpp su fekkee ne du wéradi, bu dee wéradi ne ñu waxe woon ci gannaaw du tojati njàpp. Lépp lu ko tàggalee sagoom it bu sago sa dellusee see boomu jàppaat, ndax mën naa am ba mu tàggoo sagoom mu def fa lu toj njàpp te yëgu ko. Yooyu nag bokk na ca nelaw yu diis. Nelaw yu diis mooy nelaw yoo xam ne la mu yor ci loxoom bu rotee du ko yëg, bu kenn duggee mbaa mu génn du ko yëg, bu kenn waxee kàddu gu xumu du ko yëg. Nelaw yu mel noonu moom bokk na ci yi tax mu war a jàppaat. Ba tey màndi, moo xam dafa màndee ci lu araam niki sàngara, mbaa mu màndee ci lu dagan niki naan soow mu am doole rek dal tàggoog sagoom yépp rek say boo mu jàppaat. Wala xëm, xamit day taxa tàggoog sago. Wala say, bu ko ak ndox jàppee mu say, bu say ma jeexee yépp rek say boo mu jàppaat ndax tàggoo woon ak sagoom. Lamsun ak laal, wa qublatun ak fóon. Wa zali nag in wujidat ndéem ameef na lazzatu aadatin bànneexub aada, kazaliki ni in xusidat ndéem jubloo fóon na ko. Góor mbaa jigéen ko ci xam ne jàpp na ba noppi laal moroom ma, te ba mu koy laal bëgg bànneex a tax mu di ko laal, kooku moom njàpp ma toj na, moo xam am na bànneex ba mu bëggan, moo xam amu ko ca. Ba tey bu fekkee jëmmi laal ga jublu ci woon bànneex waaye far na ci am bànneex, moom it dana toj. Mu des nag benn rek mooy laal ga jublu ci woon bànneex te itam amu ko ca, kon moom njàpp ma du toj, mel na rek muy foonub tàggoo mbaa foonub yërmande. Kon nag kenn ci ñoom ñaar laal moroom ma ak kenn ci ñoom ñaar fóon moroom ma ñoo bokk àtte boobu nga tudd léegi. Laal gi ak fóon nga ñoo bokk àtte. Ba mu des nag foonub gémmiñ. Foonub gémmiñ moom dañuy jàpp ne li ci ëpp ka koy def bànneex la ciy jublu, ba dañuy wax ne foonu gémmiñ moom faaw day toj njàpp ma. Iltaafu maratin ak lonkalu jigéen baaraamam. Jigéen bu laaleeb sawukaayam dañ caa wóote, daa am ñu wax ne ak nu mu ko mën di laale du toj, am ñu ne nu mu ko mën di laale rek toj na, am ñu ne bu lonkalee baaraamam ci biir mbaa mu ngëpp ca kon lay toj, waaye bu ko deful lu toj. Loolu nag ci la ànd moom mi. Ba tey loolu lañ jàngoon ci aljawharun nafis. Kazaliki ni masu zakari laal zakara. Góor bu laalee ab sawukaayam te muy sawukaayu boppam, bu doon sawukaayu jaambur moom laal ko du tax am njàppam toj. Te it muy sawukaay bi taq ci moom, bu daggan dal fee mu laal ko foofa du toj. Ba tey mu laal ci jëmm ja, bu laaloon ci kaw silib wala ci kaw tubéy ba tey du toj. Te it mu laale ko li xong ci baaraam yi mbaa weti baaraam yi, mbaa li xong ci ténq yi mbaa wet ténq yi, waaye bu ko laale woon feneen tam du toj. Wa shakku ak sikki sàkka fil xadasi ci am toj. Bu ko wóoree ne moom jàppoon na waaye léegi day sikki sàkk ba xam njàpp ma toj na am tojut, te moom am xelam baax na, nekkul di kuy bari ay jiixi jaaxa ay sikki sàkka, kon kooku bu dee sikki sàkka ci njàpp rek dangay àtte ne moom njàpp toj na, mu wutiwaat meneen. Bu dee nag koo xam ne Lu néew néew guddeeg bëccëg gune faaw rek mu dal ko ci benn yoon, te mooy jàpp ba noppi di xel yaar ba xam njàpp moom mu toj na wala tojut. Kon kooku jax-jaxam xel moo ko dal, say boo rek buy sikki sàkkaa ci am njàpp mu far ko téye rek bañ koo wacc, ndax bu ko toppee rek te yàq am xelam. Kufuru man ak weddi koo xam ne kafara weddi na, da cee jublu ar riddatu li ñuy wax murtad, koo xam ne dafa nekkoon ci lislaam ba ameem njàpp wëlbatiku nag wax mbaa mu def lu tax ñu ne moom génn na ci lislaam. Kooku loolee mu wax mbaa mu def ko bañ ne génn na ci lislaam yàq na njàpp ma. Biñ ko waaroon ba mu tuub ñëwaat ci lislaam it day jàppaat rek, waaye mooma njàpp moom yàqu na. Waye jibu dana war istibraul axbasayni laablu yaari sobe ya, ma salti zakarin ànd ak ratt zakara, wa natri zakarin ak fëgg zakara. Nee nag bu demee ca wana wa day teylu ba nga xamee ne sobe si génn ba jeex mu door a raxas, ndax dañuy bañ mu yàkkamti jóg rek sobe si génnaat taqal ay yéreem ak yaramam, loolu coono la. Bu dee buntu suuf bi moom day teylu rek ba jàpp ne dara waajatut a génn, mu jàpp ne set na daal di raxas. Bu dee sawum jigéen ba tey day sotti ko rek jeex, waaye amul lu cay tag. Bu dee sawum góor nag moom léeg-léeg mën naa mu tag ca sawukaay ba, su boobaa nag day tàmbalee fa sawukaay ba saxe daal di koy rat ba agsi ci bopp bi, daal di koy fëgg boole ci muy benn yoon, mu def ko moom yetti yoon ndegam aajo woon yetti yoon yi. Waaye nag ratt gi ak fëgg gi yépp na ko def ndànk. Moo tax mu naa wa daa na nga bàyyi ashadda targa, na ko moytoo ratt bu baax mbaa mu koy fëgg bu baax, ndax loolu bu ko defee bu baax a baax ngir xër ci diineem mën naa am sawukaay bi mujj yolam ba nga xam ne kocc ba nga xam ne moo daa téye saw mi du ko mën a téyeeti, mu daal di soppiku am njokkale. Kon na ci moytu loolu. Wajaasa dagan na al istijmaaru dawandiku ga min bawli zakarin ci sawum góor. Góor moom nee na bu sawee te saw mu weesuwul bunt ba rek, maanaam buntu sawukaay ba, kon mën naa def istijmaar. Istijmaar mooy dindee ko lu bokkut ak ndox, ni ki doon ci suuf mbaa aw kayit mbaa morsob sagar mbaa leneen. Ka itin ni ki xayta. Xayta moo xam góor la moo xam jigéen la, su génnee ci moom te weesuwul bunt ba rek, bu ko neexee fopp ko rek bàyyi te bañ koo raxas, muy góor muy jigéen. Li mu teg nag mooy laamaa waxuñu loo xam ne intashara tasaaroona kasiran lu bari, mooy kasiran lool. Loolu mooy góor ak jigéen ñooye moo ci buntu suuf ba, bu fekkee ne xayta ya génn dafa tasaaroo ca bunt ba, yemul rek ca bunt ba, faaw dañ ko war a raxas ak ndox, waaye fopp rek du ca doy. Ba tey góor buntu sawukaayam moom yaatuwut, su fekkee ne la génn ca bunt ba rek la yam, mën na koo fopp rek bàyyi, waaye nag bu xasee tasaaroo ba weesu bunt ba faaw da ko war a raxas. Jigéen nag moom nee nañ faaw daa war a raxas am sawam, ndax am sawam li ci ëpp du yem ca bunt ba. Faslun li ab dog la. Foroodul xusli faratay ca ngaay. Xastun moo di yéene, yuxtadaru joj def na ko teewlu. Fawrun aku gaaw, xumoomu dalki ak matale ragg ga, taxliilu shahari ak xalil kawar ga. Faratay ca ngaay da koo def ñeent. Yéene moo ci jëkk, mooy mu yéenee joox faratay cangaay la. Da cee teg nag li ñuy wax fawru gaaw te jublu ci sosale, mooy bu xasee tàmbalee sangu, bu mu tàmbalee ba noppi bàyyi ko di def leneen bañ koo sosale. Bu defee lee bàyyi ko nekk ci leneen ba mu yàgg rek, bu ñëwee day tàmbaliwaat, waaye lam defoon yàqu na.
De moom sax bu ko Yàlla bindee yéex, ndegam dafa sësale rek, lu mu def teg ca la ca topp rek, yeexaay ba du ci wàññi dara. Ñetteel bi mooy matale ragg gi, mooy lépp li feeñ ci deru yaram wi na fa ndox ak loxo àgg, fépp day mat ci ndox ma àgg fa, loxo ba itam bomb ko ci mboolem li feeñ ci yaram wi. Muy ñett. Bi ko ñeenteel nag mooy xalil kawar, fu kawar nekk rek ci yaram wi, muy ci sikkim, muy ci naq, muy feneen niki bopp bi, yépp dañ ko war a yëngal tasaare ko ba ndox ma dugg ba ca deru yaram wa. Fa taabi na nga toppaat alxafiya aji nëbbu ja, misla rukbatayni kem ñaari bëtiwoom ya, wal ibti ak poqtaan ma, wa ruuxi ak teppaxu ba, wa baynal alyatayni ak diggante yaari njekkikaay ya. Booy sangu farata fu xaw a làqu ci sa yaram def ab ruq, na nga fexe ba yóbbu fa sa loxo ak ndox, toppatoo ko bu baax, mel ne xóot-xóotu ñaari bëtiwoom yi ak xóot-xóotu poqtaan ak li ñuy wax teppaxu fi lupp yi saxe ak diggante yaari njekkikaay yi. Wasil na nga jokkale li ma ñeel la nga xam ne xasura jafe na bil min diili cib sarbet wanax yi ak lu mel ne moom, kal xabli niki ak buum, wa tawkiili akuk wakiil. Wakiil mooy wooku la ko ragal. Foo xam ne sa loxo dafa mënta àgg, waaye mën ngaa am njàmpe mbaa lu ko nuru lu fa mën a àgg, kon fabal loola. Su fekkee nag sa loxo mënu fa àgg, amoo lu mel ne njàmpe mbaa lu ko nuru lu fa mën a àgg, kon ci ni waxe moom mën ngaa woo ku la ko ragal. Niki bu dee ñaar ñuy sëy, xam ne ku ne mën naa xool awray moroom ma, ku ci ne lu mënta ragg ci yaramam mën naa woo moroomam mu ragal ko ko. Waaye wax ji gën a wóor mooy rek foo xam ne sa loxo mënu fa àgg, amut lu mel ne njàmpe mbaa lu ko nuru loo fa mën a àggale, kon boo ci mënee xëpp ndox rek nga xëpp ca ndox, soo ko mënul nag nga bàyyi ko noona, sa jaan wàcc na, ndax loo tële rek kenn du la ko jéem a teg. Sunanu foo sunnaam ya mad madatun moo di galxndiku, xasul yadayni ak raxas yaari loxo ya bat an ci ak tàmbali, wal istinshaaxu ak saraxndiku, taqbul udunayni ak bën bënu ñaari nopp ña. Sunnay cangaay mook farata yi ñoo tolloob lim, ñeent la. Ba ci njëkk mooy booy tàmbalee sangu nga raxas say loxo ba fa ñu takk montar ñetti yoon, na nga daa tàmbalee rek jàpp. Galaxndiku ci biir cangaay li sunna la, saraxndiku ci biir cangaay li sunna la, masa bën bën nopp ba luqar ci ko sunna la, ndax jëmmi nopp bi li nga ci mën a jàpp moom mook sa dënn ak sa biir ñooyemoo, des ko war a raxas bu wér a wér. Man doo bu xoo lañu soppam albat u mooy tàmbalee bi xas li ci raxasam nga al ada sobe sa, tasmiyatun ak wax bismillahi, tatliifu rasihi ñetteel boppam ba, maanaam raxas boppam ak ñetti tànk, kaza niki nii la. Dafa tàmbali ngëneeli cangaay ba ci njëkk mooy bala ngaa tàmbalee sangu, bu fekkee am na fu la sobe taqoon ci sa yaram nga njëkk koo dindi ba mu set, nga xam ne booy tàmbalee sangu day fekk sa yaram amatutoon benn sobe. Ba mu ca teg nag mooy wax bismillahi, booy tàmbalee sangu farata nga wax bismillahi. Ba ca tegu mooy sa bopp nga raxas ko ci ñetti tàng, nga xam sa bopp bu defee ab nel mbaa kawar ga bariwut, nga xam ne boo raxasee benn mu doyit du tee ñu sopp rek nga raxas ko ci ñetti tàng, def sa yaari loxo ba mu fees nga def ci bomb ko, del ko defaat, del ko defaat ba mu yetti yoon. Waaye nag bu sa kawar baree mbaamu ràbbaloo ba nga xam ne yetti yoon yi taxul mu daj àgg ci der yaram wa itam, faaw rek nga jàll raxas raxas ba jàpp ne àgg na ca deru yaram wa. Taqdiimu a'daa'il wudu ak jiital cëri njàpp ma. Sopp nañu Booy sangu farata nga boolewaale ci njàppum benn benn, nga xam ne gannaaw boo raxasee loxo yi ñetti yoon ba ci tikku jara yi fi ñu takk montar, da ngay daal di tàmbalee jumbax ba ba ci bëtiwoom ba, te booy tàmbali diggante boobu nga daal di yéene joox faratay cangaay li. Su ko defee nga teg ci nag njàppum benn benn, loolu lañ ci sopp. Bul fàtte ni waxoon nañ ne boo amee ndox mel ne mi ñu war a jaamoo Yàlla, nga teewlu yéene ci joox faratay cangaay li, daldi ragg-ragg rek ba fépp daj, dal nay baax, sa jaan wàcc na. Xillatu maa in ak néewum ndox bokk na ci ngëneeli cangaay, nam bokki woon ci ngëneeli njàpp, ndox mi nga bañ koo yàq, di def rek loo xam ne yem na te bañ koo ëppal.